Jërë ngeen jëf. Sàccum dënd yomb na, waaye fooy toog ba di ko tullee ko tal mbat moo lay jaaxal. Li jaaxal ñu bari ci askan wi di li rapport Cour des comptes bi wax. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne société civile gi ci réew mi takku nañu ba dëgg taxaw ci ñu leeral ko. Bi ñu génnee ci seen ndaje mañ doon def démb, fa la ñu jëlee dogalu wàcc ci mbedd mi àjjuma ji di ñëw, 30 fan ci weeru décembre, amal ab rassemblement ngir sàkku ci yoon mu leeral li waa Cour des comptes wax ci seen rapport ba ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. Suñuy milliards du rees, Sud Quotidien nee nañu noonee lañ ko tuddee. Journal L'Info nañu ONG 3D gi mu Njaay Cissé jiite, waa Y'en a marre, waa Afrikajom Center, waa FRAPP France Dégage, ci gàttal toll nañu ci 10 organisation société civile ak lu teg yu gàddu xeex bi. Xeex bi moo di ñi ñuy épinglé ci rapport bi yoon topp leen. Source wa nañu 10 organisation société civile lañu ak ñett ñoo ne dañuy wàcc ci mbedd mi 30 fan ci weeru décembre ngir bépp ministre, bépp DAGE, bépp directeur général bu Cour des comptes ne luubal nga, ñu topp la, bu dee yaa def yoon daan la. Le Quotidien gis ne xaalis bi ñu fi dajale woon ngir doon ci xeex mbas mi, ñoo ngi léegi ci jamonoy leeral ko. Société civile gi ci réew mi nee nañu ngir lépp leer jaral na leen wàcc ci mbedd dëkk bi àjjuma ji di ñëw. Personnel ba woon ca CTE bu Kees, yéenekaay bi nee nañu ñoom nee nañ balay dara di xew nañ leen fay seeni ndàmpaay, muri seeni prime. Le Mandat moom xëy di laaj coow li am ci rapport Cour des comptes bi ak lañ ca wax ak ñañ ko ca waxal, ndax yëfi règlement de compte la wala acharnement. Coow li tukkee ci rapport bi waa Cour des comptes def, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne bu doon patas buy lakke la, ñu ne Macky Sall jàllax na ko premier ministre Amadou Ba, sàkku ci moom ngir mu lijjanti ko. Démb ci la ko ko sant ca ndajem conseil des ministres. Les Échos xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne ñi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi, Macky Sall dàqul ci ñu topp leen ci yoon. Nee na premier ministre Amadou Ba mu xool li ñuy wax, la cay dëgg mu yegge ko askan wi ba mu leer ci boppi nit ñi. Journal Bés Bi Le Jour gis ne weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Li jur lii lépp mi ngi tàmbale ci décret numéro 2020 884 bi taxawal fonds force Covid 19. Décret baak nañu ko tëggee, dañ caa teggi woon lépp lu di contrôle ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. L'Observateur xëy teg rapport bi, dañuy wax audit yeeg li mu mën a yàqal Macky Sall ci wàllu politique. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur instruction yi président de la République Macky Sall jox premier ministre Amadou Ba ngir ñu lijjanti waxi rapport bi. Waxi troisième candidature bu président Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne mi ngi bëgg a xar Benno Bokk Yaakaar, ndax waa APR dañoo bëgg a forcer candidature Macky Sall ci jamono jooje am ay alliés di àndandoo yu ci àndul. Ñu ànd dem ci Réew mi Quotidien mi ñu wax ne njiitu réew mi Macky Sall borom APR woon ak gàngooram gi di waa Benno Bokk Yaakaar cib lël tey ji ci àjjuma ji. Li waral ndaje mi, Réew mi Quotidien nee nañu dem dikk waxi mandat bu Macky Sall bi ci la. Farba Ngom mel ni ku koy dëggal ci journal Le Quotidien. Moom Farba ma nga fay wax ne ñun Macky Sall mooy suñu candidat 2024, bu ko neexee moom la, bu ko naqaree moom la, loolu moom kenn waxatu ko. Nañu jàll ci leneen. Ñu jàll ci Soleil national mi xëyee xibaar buy neex ñi dëkk ci dëkki kaw yi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar programme bu ñu teg ngir fexe ba lu mat 1000 village ci réew mi mën a jotee ci courant. La Sénégal xëy ñu xamal ne secteur extractif bi li mu dugal ci économie Sénégal, mu di ci koom-koom bi, atum 2021 toll na ci 223,15 milliards, genn wàllu milliard mu di 500 millions. Le Mandat nee nañu moom la FAISE, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, génne ngir jàppale ci doomi réew mi nekk ci diaspora bi. Démb ci alxames ji ca la woon ndaje mi ñu doon joxe financement yi, mu doonoon ci teewaayu soxna Naata Samb mi jiite FAISE. Leeral na fa, dellusiwaat fa ci jéego yeeg taxawaay bi état bi Sénégal dëkkee ngir taxawu doomi Sénégal yi ci diaspora bi. Ñu jóge ci diaspora bi dellusi ci réew mi, ànd ak journalisé ko xooli fa l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, mujj ak Zakilula Sow mi ko dooroon 5 milliards. Yéenekaay bi bind ne Zakilula Sow mujj ta dem kaso, rëcc na ndax Abdoulaye Sylla moo mujj teggi tànkam. Zakilula Sow nangu na ca kanamu yoon ne amel na Abdoulaye Sylla 5 milliards, jël na fayit engagement ne dana ko ko fay ba mu mat sëkk, sàkku médiation pénale. Li tax ba l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, teggi tànkam, Les Échos mi ngi ñu koy wax. Nee nañu bokk na ci ay kilifa yu ca def intervention, intervenir ci ñaan ko njekk, moo tax mu ne bàyyi na intérêt yeeg frais d'avocat yi waaji waroon a fay, na ko delloo 5 milliards am rek, ndax yéeneem du tëjlu Zakilula Sow, waaye xaalisam la bëggoon a jotaat. Ñu jote ji waat ci L'Observateur, ab gëstu mu di enquête moom la xëy def ci mbirum sexualité ci biir école yi. Gis na ne xewit la wu jéggi dayo. Dem na sax ba di ñu xamal ci gëstu moom journal L'Observateur ne ci 85 grossesse précoce, mu di 80 ëmb yu teel ak juróom yi ñu wàññi ca diwaanu Kees, 26 yi xale yu jigéen yi mu dal ci ay collège public yu nekk ci Mbuur fa la ñuy jàngee.
Virus nañ ko utiliser du noone. Ci noone nag président Macky Sall sàkku na ci premier ministre Amadou Ba mu daal di xool gaaw nu mu gën a gaawee xibaar yi nga xamante ni waa Cour des comptes siiwal nañu ko. Buñ ca noppee nag, nee na ñu jël ci nu mu gën a gaawee ay dogal ngir mën a leeral askan wi ci loolu nga xamante ni rapport Cour des comptes bi wax na ko. Ci noonee nag ki fi nekkoon directeur centre des opérations d'urgence, moom nag li mu bëgg lenn la. Docteur Abdoulaye Bousso nee na rapport bi li waruñu koo bàyyi te du am suite, faw mbiri leer. Docteur Abdoulaye Bousso jokkoo ak Babacar Fall.
Warul yam rek ci rapport bu ñu génnee. Pour man du nekk loo xam ne dina yanu maanaa ko dina neex a dëgg, parce que xaalisu askan bi la ñu génnee joxe ko pour ñu xeex mbas bi. Mu nekkoon ci moment bu doy waar boo xam ne nit yi tiitoon nañu, nit yi jaaxle woon nañ, nit yi amoon nañ difficulté. Te moment boobu ñu tolloon moo yombal nguur gi génnee xaalis, moo poussé aussi Nit sénégalais yi ak ñeneen nit yëpp ñu dëkk ci dëkk bi, ñi liggéey génnee seen xaalisu bopp dugal ko ci mbas bi. Donc lu am solo loo xam ne pour man war nañ ko ñeneen nit yëpp ñu dëkk ci dëkk bi, ñi liggéey génnee seen xaalisu bopp dugal ko ci mbas bi. Donc lu am solo loo xam ne pour man war nañ koo xool. Ñu jàpp aussi ni bu ñu waxee mbas mi rek dañuy jàpp liggéeykatu kër docteur. Donc dañ leen di boole. Te may rappeler aussi ni que ci wàllu audit bi, je pense que problème yi ñuy soulever yu bari bu ŋaañuñu waa kër docteur. Et donc xalaat naa ni man ak sama yeneen naataango bëgg nañ mbir bi ñu leeral ko pour ñu vraiment ñu bañ a def amalgame ba pare bañ a yàq ñun suñu der waa kër docteur. Ba tax na man li ma ci xalaat mooy war nañ ko yóbbu ci yoon. Mënuñu taxaw fii rek. Il faut que bu fekkee yóbbu ko ci yoon mooy tax mbir bi leer, war nañ ko yóbbu ci yoon. Et tout loolu pour loolu man xalaat naa dañ ko war a def ci li mu gën a gaaw parce que.
Docteur Abdoulaye Bousso moo jiite woon COUS, centre opération d'urgence sanitaire. Di fàttali nag dafa tekki woon ndombal tànkam weeru juillet atum 2021. 13 organisation société civile ñoom nag ñoo bokk xalaat ak docteur Abdoulaye Bousso ci seen ndaje taskatu xibaar yi démb. Sàkku nañu mbir yi leer ci ñi nga xamante ni ñoom lañu jàmbaaraamu tuuma ci rapport bi li. Ñoom nag nee ñu 30 fan ci weeru décembre gii di ñëw daañu wecc wàcc ci tali bi. Abdourahmane Diallo.
Sunuy milliards du res.
Lii ab bàkk la, bàkk bi nga xam ne 13 association société civile, mouvement Y'en a marre, Afrikajom Center ak ONG 3D bokk ci ba noppi ñuy woote ab rassemblement ngir ñaawlu njuuj njaaj yi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci koppar yi ñu dajale woon ci Covid 19 bi. Sadekh Niass mooy secrétaire général bu RADDHO.
Dañu woote àjjuma ñu def ndaje rassemblement bu mag boo xam ne ñi ngi ci woo bépp koo xam ne nii mbir mi yitteel na.
Bu ñu sukkandikoo ci waa société civile, rapport Cour des comptes bi ku ko jàng di nga jël sa loxo upp ko sa gémmiñ. Aliou Sané kenn la ci waa mouvement Y'en a marre.
Bi ñuy dóor sénégalais yi, policiers yi di dóor sénégalais yi ne leen tëju leen, boobu ndekke gars yi ñoom ñu ngi dóor suñu koppar. Boo gisee ñu ne la ay bac à fleurs 239 millions, c'est-à-dire xaalisu xalif général des mourides 200 millions yi mu joxe, dañ dem jël yeneen 39 millions ñun baa doole ñu teg ko ci, ñu ne ay bac à fleurs lañ ko jënde.
Waa société civile nag li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, njiitu réew mi moom it mu teg ay daan. Sadik Niass.
Li ñu bëgg mooy képp koo xam ne sa loxo laal na ci nga démissionné. Boo ko deful ñu jële la ci sa poste, ñu war la dàq ndax dañ la faa nommé woon. Ñaareel bi mooy koo xam ne nii tamit taq nga ci nga delloo la nga ci jëloon. Boo ko delloowul nañu confisquer sa ay biens, ñu ubbi information judiciaire, maanaam 12 information.
Ñuy xamle ni nag muy Macky Sall wala keneen, rapport bi fu mu jaar dinañ ko jaarale ci yoon. Moundiaye Cissé mooy coordonnateur ONG 3D.
Le président Macky Sall a même intérêt pour leeral ko moom balaa muy fiy jógee, parce que bu beneen président ñëwee dañ ko gën a encouragé pour mu leeral.
Wàllu football ak championnat bu Sénégal, 10e journée bi danañ ko daal di door niki ëllëg. Ñaari jogante nag mooy daal di am, benn ba ca Ndar diggante Linguère bu Saint-Louis ak Sonacos bu Bawol, ba ca des ca stade Alassane Djigo di AS Pikine moo fay daal di dalal ñi di waa Stade de Mbour. La ca des nag ci jogante, incha Allah altine la ñu ko fas yéene kon bokk jeexal. Gannaaw Coupe du monde gi, championnat yi wala bokk compétition yi ci dëkk yi ñu ngi koy daal di dooraat. Démb nag ca Angleterre, ñoom ñu ngi doon amal li nga xamante ni moo di seen huitième de finale Coupe de la Ligue. Ab choc la woon diggante Manchester City ak ñi di waa Liverpool. Manchester City nag moom moo ko daal di éliminé, daal di qualifié ci wàllu huitième de finale gannaaw ba mu ko daane 3 bal ci 2. Seen but nag ko dugal moo di Alan Mahrez ak kii di Nathan Ake. Ñii di waa Liverpool, ña dugal ci ñoom moo di Carvalho ak kii di Mohamed Salah. Manchester City nag moom daal na qualifié ci tour suivant, fekk fa ñi di waa Wolverhampton, Southampton, Leicester, Newcastle, Nottingham Forest, Charlton ak ñii di waa Manchester United. Bu loolu weesoo, ñu dal di dellu fii ni suñu réew, waxtaane wàllu jumtukaay ca Tiwaawoon. Foofu nag ñi nga xamante ni ñoo di ndaw di yëngu ci wàllu tàggat yaram dañoo am jafe-jafe ngir mën a am fenn fu ñuy tàggatoo. Ba tax na fi mu toll nii dañuy jéggaani dem ba Mboro ngir daal di fa amal li nga xamante ni daal moo di seen sport. Ba tax na fi mu toll nii nag ñoom dañoo daal di mer ba fut. Li ñu bëgg nag moo di maire ba fa ne fexe nu mu defee kéem kàttanam ngir defaraat li nga xamante ni moo di seen stade. Maguette Sow.
ASC yi nekk fi ci Tivaouane nag, bu ñu waree football, dañuy dem ca Mboro rek ngir mën ko fa amal. Mu nekk nag ab situation bu metti lool. Kii di président ODCAV bi di Lamine Niang.
Stade Tivaouane, ci ndigalu monsieur le maire, ñi ngi waxoon ni dañ koy defar depuis le mois de juillet. Loolu moo tax ren ji activité nawetaan ak activité sportive de manière générale amu fa. Mois de juillet nag la ñu waxoon ni moom lañ koy defar, wante li ñu seetlu mooy liggéey bi xam naa ni yeex na. Mën nanoo wax ni tàmbaleegul. Ku waxoon ni juillet ngay defar nag ba si fii tàmbaleegul, xam naa ni du ñàkk mu jur ay jafe-jafe, ndax ñun ñëpp xam nañ ni ren nawetaan amul Tivaouane. Xam nañ tamit équipe d'élite ya fa nekk, muy ku mel ni Damel ak Kuli HLM, am nañ jafe-jafe ba sax ñenn ci équipe yooyu dañuy génn di dem booru Mboro wala ak Minam di football. Loolu nag bu amee, xam nga mënul ñàkk ñu mettitlu ko. Sur le plan économique également am na manque à gagner. Sur le plan administratif également, ku nekk xam na ni ASC Tivaouane ñoom ñëpp perte nañ seen affiliation. Donc te plateforme bu bees lañ am avec la numérisation des licences. Kon xam nga ni ñooñu bu ñu waree tàmbaliwaat dina indi jafe-jafe.
Bu ñu sukkandikoo ci Lamine Niang ba tey, moom mii di ñu xamal ne rek jot naa ñaan mairie bi lu dul benn du yoon ngir rek séq ak ñoom waxtaan jëm ci mile mbir, waaye boobu ba tey amul benn tontu.
Ñun nag au niveau de l'ODCAV, def naa li ñu waroon def nañ ko, ndax depuis booba mooy mois de juillet bind nañ une demande d'audience à monsieur le maire Demba Diop Sy pour le rencontrer, jéem a xool nu ñu waxtaanee ci loolu, wante ba fii mu taxaw nii audience boobu sottiwul. Même final bi nga xamante ni ci lañ jëm ginnaaw suba sax, envoyé nañ ko une demande, wante ba léegi vraiment amul réponse.
ASC yi nag metti lu bile situation lool. Ñoom nag ñu jàpp ne rek lii leen waralu ko lu ñàkk faale guñ leen ñàkk faale. Ci waa woon Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette Sow. Kon bokk faama fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Chronique culture gi ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Festival Baol Challenge Show.